Góor day am doole.
Médecine traditionnelle bu bàyyeekoo Côte d'Ivoire, Atoté. Atoté, ñépp ko xam ci àdduna bi, waaye it Atoté siiw lool ca Côte d'Ivoire, nekk fii ci Sénégal, am fi représentant. Représentant Atoté moo leen indil li nga xam ne moom moo di médicament 100% naturel bàyyeekoo Côte d'Ivoire. Xanaa déet kay, li ñépp doon wër a ngi noonu. Li nga xam ne mooy neexal sëy bi, liy neexal biir kër gi, liy neexal diggante bi dëgg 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 dëgg, moo ngi noonu. Atoté la ko gaa ñi di wax. Atoté ak mën a dimbali góor ci kattan, di médecine traditionnelle bu bàyyeekoo Côte d'Ivoire. Atoté, boo ko gisee emballage bi, di nga xam ne lii dañu ko travailler ba mu baax ba noppi it tubaab yi daal di ñëw xool ko, daal di koy valider. Atoté diabète, Atoté vri-vri, waaye boo ñëwee dinañ la wax lu muy def. Atoté Farana, Atoté au secours, Atoté Dimibana, Atoté Sourini Borodian. Atoté moom fatigue générale lay faj. Atoté moom day téye diabète. Atoté moom tension moo ci gaaw. Atoté hémorroïde interne ak externe. Atoté day dooleel góor ci xaaju guddi, da koy may doole, te góor gu bëri doole te yéena la ko dee ko ba max. Atoté day faj di fajal ba noppi di gunge di neexal mam.